حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا لا ردا دون صوت عند سرسارا.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu soxna maam Issa Mbacke bintu Serigne Modou Faty Khary ibnu Serigne Massamba mii toog doon présidente fédération Ahlu Café, di liggéeyal Serigne Touba ci ay fànn yu bari. Tey jii nag mu doon bis boo xam ne li ma ci doon seere muy fii mu amee jëf ju ne, jëf ja dana am valeur ca ka ko jëf, waaye jëf ja dana am valeur ca fam ko jëfee ak jamono jëm ko jëfee. Valeur yooyu yëpp daa daje ci bis bii, mooy ki jëf-jëf ji, mooy liggéeyaa kanub Serigne Touba boo xam ni lépp lu ñuy liggéey Serigne Touba loxaama nga ca, muy soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café mi. Jëf ji valeur bi fiñ ko jëfee mooy ku ne xam na ni barab yëpp, barab benn gënu cee màgg këru Serigne Touba, muy fii nga xam ne mooy résidence Khadim Rassoul en face jumaay Touba. Waaye jamono jin ko jëfee muy weeru koor, ñu nekk ci fukk yu mujj yi nga xamee ni dañoo wax ni goreel ci sawara la. Kon yàlla na suñu borom nangu suñu jaamu yàlla te booleen ca ña nga xam ni goreel nañ leen ci sawara. Soxna maam Issa nag damaa wax ni Serigne Touba da koo cëral, ndax lu ne Serigne Touba faggu na ko, waaye faggu na ko koy def. Ndax kër Serigne Touba gii jumaay jaa ngi nii, daairatu muxaddamatul xidma di fi amal ay ndogu, macha allah, dara manqué wu fi. Waaye nag biir kër Serigne Touba gii dox ba waxtu ndogu jot nga dugg fi fekk fi xéewal yi lépp ne fi, loolu soxna maam Issa Mbacke mii la ko Serigne Touba jagleel. Sooroor bii nga xam ni moom la fi Serigne Sidi Muxtaar defoon muy yokk yi, ñaari sooroor yi, sooroor bi féete ak kër Serigne Dame Atta Mbacke, ña fay liggéeyee nga di leen jox ndekki, koor gi ñëw nga di fa lal ñu defa def ay ndogu, loolu soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café mii la ko Serigne Touba jagleel. Waaye nag ñun waa presse bi dajaleendoo leen benn bis, ñu dajee ndoo nga taaj leen ay ndogu ñu xéewlu te dara manqué wut, loolu soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café la ko Sëñ Touba jagleel. Kon nag bu nu ñëwee fekke ko, mboolem presse bi ñoom ñëpp ñëw teewe si ko, ñu lal ndogu yi ñu xéewlu, macha allah. Daayira yi nga organisé ko, daayira yi di ko ñëw di ko awante, te daayira bu ñëw da nga naan sa morom du ma nangu mu yóbbul ma ko. Kon nag ñun xawma daayira yi weesu, waaye yii nu dajel noo ngi lay xamal ni soxna si presse bi ñoom ñëpp bég nañu, xéewlu nañu, ñi ngi feddali nag sa kóllëre, seen kóllëre ak yow, di feddali itam seenug taalibe ak xitma gi nga xam ne fas yéene ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ci li ñu féete woo, muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci média bi. Loolu nag bu ñu dee ay communicateur, ma ne fi Gora Ndiaye ndaanaan ne fi, sadda muy tamit ne fi, te kenn ku nekk ci ñoom bu toogoon fi wax lu raw li may wax. Loolu moo taxoon dañu ne woon balaa Mor Talla Kane yëkkati kaddu gi nu seereel ko ci, di la xamal ni itam waa presse bi ñoo ngi sàkku nga ñaanal leen. Accident bu ne manes na ko constaté ba mu des bopp làmmiñ, barmol bu ne rëcc ñu dabi ko ba mu des bopp làmmiñ, te ci wax la ni yëngu. Nga fasal nu ci barkeb Sëriñ Massamba ci xidma yii ak barab bii ngay liggéey ak ngërëm yi la Sëñ Muntaxa gërëm, lépp lu nu wax mu doon loo xam ne dañ ci dëppoo ngërëm Sëñ Tuubaa ca bañ cee yàqu, bañ cee yàqee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Maam Issa, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar mboolem koo xam ne nii mu ngi ci sa ginnaaw. Ñii fi daje moom laa lay wax toujours, mooy sa njabootu bopp gi nga xamee ne loo xewle ñu jóg. Mën naa wax ne presse bu yii fi daje mooy presse Sénégal, ndax fii ngay gis nii ku ne da nga fay représenté kenn ci presse yu mag yi nga xam ne nii ñoo nekk ci biir Sénégal. Mu fekk fi presse locale bi nga xamee ne nii tamit ñi ay site internet la, yenn yi ay rajo lañ. Ñoom ñëpp it nag biñ ñu yëgee ne bés bii dañ koo war a ñëw fii ànd ak yow ci koor gi, kenn ku ci nekk bu duggee ci sa nopp, ba mu duggee ci sa nopp, maanaam sa xol moo ko njëkk a yëg.
Moo tax ñoom ñëpp ñu ànd ñëwandoo fi ñëwin woo xamee ne mësuma gis ñu di ko wuy jee fenn ci lu mel ni ñëwal ndogu wala ñëwal xewlu. Maanaam nangu gi la presse bii nangul, ñenn ñi ñuy yëg ne yaay seen yaay, ñenn ñi ñuy yëg ne yaay seen bàjjen. Loolu nag moo waral tey jii ñu lay jottali kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm yoo xam ne xam naa dina lott ci sama làmmiñ ma man koo jotal. Waaye di wax rek ne xanaa duñ koy bàyyeek sëñ Mortala Kan mii nga xamee ne moom mën nañoo wax ne mooy sunu porteur de voix, ndax fu mu teew suñu waree wax moom mooy yore kàddu gi wax, ndax li ñu bëgg a wax moo nu koy gën a jekko ci wax nu ko. Loolu mooy kii bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi ñu bàyyi xel, noo ngi leen di nuyu, di jiital sunu biir nuyoo ak sunu siyaar Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ak yàggam fi lool ak wéram, di ñaan ku ne amin, Yàlla na ko ànd ak moom. Di ñaanal bu baax soxna maam Issa Mbacké mii nu toog fi kanamam, di ko siyaar ak ñaanal fa nu gudd lool waan ak wér, moom it noonu rek lañ koy waxee, ku ne amin, Yàlla na ko ànd ak moom. Di sant bu baax sunu bokki taalib yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, muy liggéey boo xam ne dafa jëm ci wàllu média, te muy loo xam ne ak jàppandal la ci mépp mbir mu mën a doon ak fu jullit mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mu mën faa agsi ci yow. Soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café itam yore liggéey boo xam ne liggéey bu nëbbutuwut la, bu ne fàng la. Li tax ma wax loolu mooy day loo xam ne ñëpp ci war a dugal seen loxo, te comme yegsi ci say bët, sam xel jàpp ko, sam xol bu dee téye lu baax, da nga sawar ci ànd ceeg moom. Lii nag presse bi def, ni ko Serigne Cheikh Mbacké mi waxee léegi, di sunu kilifa, di sunu jëwriñ, di sunu lépp, àndandoo takku ànd ak yow liggéey bi, dafa am lu ko waral. Borom xam-xam yi dafa wax ne: ahlam ina ruhal islaama xubbullahi wa hubbu rasuli wa hubbu saaliina min ibadihi. Nee na bu fekkoon, nee na lu am jëmm lu nekk dana am ak ruux, wante lislaam bu fekkonte ne jëmm la, ak ruuxam nga koy dundal mooy sopp Yàlla, sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp gaa ñu baax ñi ci biir jaami Yàlla yi. Loolu moo tax presse bi tey jii, gannaaw bi leen Yàlla defee ñu di ay jullit, mu def leen ñuy taalibe Serigne Touba, ñu ànd ak mbégte nag ak xol bu sedd ak bëgg Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ànd ak yow ci liggéey bii ngay def, Mbàkke. Loolu moo waral ñu sopp la ba tax seen liggéey bii ñu ànd ceeg yow. Loolu nag moo tax bis bu mel nii, ni ko Seex waxee, boo leen wooyee ñu wuy si la, boo leen woowut woon itam fu ñu nekk te yëg ne yaa nga fa, daañu la wuy si, ndax xam gi xam ne saw doxin wàccul yoonu Serigne Touba. Loolu nag moo tax seen bëgg jëm ci yow. Bu ñu delloo tey ci njàngalem Seexul Xadiim, dafay wax ne: kaanoo ibadan bi taatin rabbihimo wa kaana jàlla lahum rabban bi minati. Sang yooyu kat la tax ñu leen di fàttaliku, teg guñ tegoon seen tànk sariyatul islam, lu Yàlla digle ñu nekk ca, mosuñoo jege lu muy tere. Looloo tax ba fii nu toog jamono di leen fàttaliku, waaye foofee rek Mbàkke fa nga teg sa tànk. Loolu moo tax taalib yi ak soppe yi fax wut si leen. Sa sang ba Serigne Saliou Mbàkke daan wax ne: nii laa mel ci Serigne Touba jërul wax, xoolal nu taalib yi mel ci yow, kem nu taalib yi mel ci yow, noonu nga mel Serigne Touba. Mbàkke, kon loolu dëggal na sa jàpp Serigne Touba, ndax yow foo toog doo wéet. Kon loolu tamit danañu may pasteefum ne da ngaa doon waat sa maam ja Seex Masàmba Mbàkke Bàcci Anta Ceebo, mi nga xam ne dafa jëloon léppam jébbal Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nanguwute taxawal dara, léppam nekk ci biir Serigne Touba. Moom mooy nga xam ne itam ab liggéeykat la woon ci biir kër Serigne Touba, am na tey ji lu taarix bind ci moom. Waaye sa waajur wi nga xam ne mooy Serigne Modou Fati Xari, buñ ko tuddee ñëpp ne docteur bu l'islam la, ko mooy teg tànkam ci sariyatul islam ya. Ak bëgg nag dafa am solo, ndax boo seetee ak bëgg li tax mu metti mooy buñ ne laa sa waaj rek am na lu ci wolof yi teg, dañ ne ndama ngi ci, gàccaa ngi ci. Waaye presse bii di presse Touba Mbacké ak li ko wër, ñoom de bu ñu leen nee seen waa ji tudd soxna Maam Issa Mbacké, ñëppay siggi ca kaw, xam ne ndam rek la ñu am. Kon nag Mbacké, loolu ñu ngi ci sant bu baax, di ci gërëm. Bokk yi nag, maa ngi leen santaat bu baax yéen tamit, ndax kër gii nga xam ne mooy kër soxna Maam Issa Mbacké, maam bu dul woon presse bi ma féete it dinaa fi ne, ndax Yàlla dogal na mooy sama waajur, mooy sama lépp. Kon nag bu ngeen ñëwee fekk si ma fi, ma ànd ak yéen liggéey bi ba noppi, nëbbu leen sama bopp ci wetam, waaye di dox ci seen biir, fu ngeen toog, lu ngeen wéet wéet, kaddu gi genn lay doon, te ma xam nitu presse comme ne yow rek la ne ci yow, mat naa jàppaat bu baax a baax. Kon sama xel dal na ci loolu bu baax a baax. Kon Serigne Cheikh, maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di gërëm. Kaddu yi du mat a guddal, kaddu yi cant ak yéene rek la ak mbégte, ndax fii nu toog noo ngi sant nag soxna si. Engagement bii nu jël, ña ngi ko nose woon Sarsara. Ba ñu demee Mauritanie, gaa ñu xool doxin wi, foofee lañ nosu, tënku ci génn kuréel, tudde ko communication Sarsara. Loolee ñu waxoon ak yow ba fii nu toog mooy dëgg ci ñoom. Serigne Abdou Lahad Mbacké nag daan wax ne naasu ak xaw mu am, nee na naasu ku sa ñaari tànk jëm suuf, sa bopp jëm kaw, ci nga bokk. Dof bi ci la bokk, ku nit ku ci la bokk, ku ma doon ci nga bokk. Waaye xaw mu nee na ay nit la ñuy tànn. Ñu ne ko nu ñu leen di tànne? Mu ne koo xam ne waxi daawam ak jëfi tayam boo ko mandaxee mu doon benn, nee na booy jàpp nit a ngoog. Gaa yi lañ la waxoon ca Sarsara, tey ji mooy seen kàddu yu dëgg. Kon Mbàkke, ñoo ngi jégalu kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Seex Mbàkke.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Barke Xaadimu Rasul. Bokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Tey jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi, ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, yal na ko fi suñ Borom doole yàggal lool te may ko wér, defal ko mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yépp. Di nuyu nag waa presse bi yépp ci turu soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café, bintu Sëriñ Moodu Fati Xëri ibnu Cheikh Massamba. Waaye di leen nuyu itam ci turu mbokkam mu baax mi di soxna Maymuna Buso, moom itam di ko ziyaare bu baax a baax, ak soxna Maam Jaara Mbàkke ak mboolem waa fédération Ahlu Café yépp. Xam naa bala may ñëw ci kàddu yi jëm ci presse bi, may santaale ñi nga xam ne tey ñoom la Yàlla dogal ñu teew fi, di ay daayira yoo xam ne dañoo daje ak ñu invité presse bi tey, ñu ñëwoon ñoom itam indi seen ab liggéey ci ndogu yi. Ñu mën cee tudd suñu bàjjan ju baax ji di soxna Maam Jaara Jaw, bàyyi ko ba Ndaam, Daaru Alimul Xabir. Niki noonu itam di nuyu suñu jigéen bu baax bi di soxna Faati Gueye, moom sëñ Abdul Baaxi, te sëñ Abdul Baaxi ci yéen la bokk. Moom itam ñu di ko nuyu baax, di ko ziyaar, moom mbooloo mi mu àndal, ñu indi fi ay teraanga yu yaatu yaatu. Soxna Faati, di leen ñaanal lu ngeen man ren rek, bu déwénee Yàlla na ngeen mën lu ko ëpp ci barke Borom Tuubaa. Niki noonu tam ñu ngi santaat soxna Xujje Géey mu baax mi ak ajaratu Ndey Jenn, ñoom itam dañoo bokk ci ñi indi woon xiiwal tey ci sooroor bi. Di sant tam soxna Njaaye Faal, moom itam mu bàyyi koo xayra, moom itam bokkoon ci ñi nga xam ne tey ji indi woon nañu xiiwal ci barab bii. Kon ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla li nu fi indi bu déwénee Yàlla nañ indi lu ko ëpp. Soxna Maam Faati Xari Fall, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm. La Maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek ci ndogu, ku ko joxe rek yow làq nga weeru koor wi. Kon nag boo wooree boole ca, kon làq nga ñaari weer, ndax ndogu li day taxawee taxawaayu weeru koor wuñ nangu. Koor gi itam bu ko suñu Borom nangoo, day taxawee weeru koor wuñ nangu. Kon ndogu bari na lool bénéfice, ndax infaq fi sabilillah moo toll noonu. Kon nag ñu ngi sant mboolem daayira yi nga xam ne benn panu koor ga ba tey ñu nekk ci 23, bés bu set am ñu fi ñëw indi seeni xéewal jébbal ko soxna si. Benn ñu indi ko fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci jumaa ji, wala ñu yóbbu ko ci soroor bi, wala ñu yóbbu ko fële ci Daaru Manaan. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di beral nag cant bu baax tam maître Madické Niang. Waxoon naa ko fii kera ak ñenn ci waa presse bi ne bi ñu tàmbalee liggéey bi ba léegi loxoom jógu ci, te da koy jëf rek ngir Sëriñ Tuubaa, ndax moom sax mën naa am ci Ahlu Café la bokk, waaye day yónnee rek laaj fu café gi toll, fu suukar si toll, di def ay barkeeloom, te loolu Sëriñ Tuubaa rek a tax. Te loolu bu ñu ko seeree itam ñëpp danañ xam ne sëriñ bi rek a tax, ndax Sëriñ Muntaxa moo ko wax fii ne ko yow da ngaa bokk ci yoon wi te ràññeeku ci bu baax a baax a baax, wax ko ci wax jëm ko xoon. Bi mu xamee ne tam ci kër Sëñ Masamba la bokk, gis soxna si muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa tam, téewul loxoom benn yoon ci Ahlu Café, dafa nekk membre Ahlu Café ba pare na di jëf-jëf ju rafet. Kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di sant nag waa presse bi ni ma ko waxee léegi, di ko teg ci loxo sëñ Cheikh Samb ak mbooleem bokki taalibe yi, ndax ginnaaw kuréel gi dañoo lëkkaloo, du jar ñuy lim, waaye communicateur yi itam ñu ngi fi, ndax sëñ Modou Mbaye Ndiaye moo daane léegi kàddoom, sëñ Sadda ngi nii, sëñ Gora Ndaanaan a ngi, sëñ Abdoul Baaxi, te bu ñu leen tuddee xam ne ñoom itam kuréelu communication yi ñoo ko yore, te ñaari liggéey yi benn liggéey rek la, ndax bu ñu nee presse rek communiqué da cee bokk. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Site internet yi ak rajo yi ak télévision yi, ñëpp ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm. Tey jii nag boo gisee soxna si invité leen, dafa xelam day dem ci li Cheikh Abdou Lahad waxoon. Dañoo toll fii jamono, benn rajo rek amoon. Murid yi jàllale seen communication jafe leen, ba ñu doon bind ay lettre di ko yónnee Sëñ Abdou Lahad. Ba lam ci waxoon kenn fàttewu ko. Waaye ba muy wax dane su fekkee dañu cee bokkul, nañ ko def ni ba ca Mali wala ba ca Guinée. Am na nag ñoo xam ne ñoom dañ ne ñaari dëkk yi Sëñ Abdou Lahad tudd, benn bu nekk soo addatee araf yi tënk réew ma, 70 la lay jox. Mali 70 la boo ko xoolee, miim la ak laam. Waaye Guinée itam 70 la, keef la ak noonu. Ñu ne nag li Sëñ Abdou Lahad waxoon, kon danañ dem ba rajo yi doon ay 70 70. Yaakaar naa ne tey bu ñu xoolee site internet yi, Xool yi jottali xibaar, da nga ci mën a génne ñaari 70. Te ñaar yooyu dañoo wax ne Sëñ Abdou Lahad ba mu ko waxee, bari la jublu woon ci tax mu tudd Guinée ak Mali. Loola nag lii tey mën na koo firndeel, mooy toog gi ñu toog fii tey, li fi nekk ci ay jumtukaay yoo xam ne dañuy jottali message Serigne Touba, kenn mënu koo lim. Ba pare nag ay taalibe yi Serigne Touba nekk ci, yoo xam ne sax mën naa am léegi bala leen sëñ bee woo ñu wuy ci. Kon loolu day wane ne Serigne Touba Yàlla daf koo jox lépp, bàyyiwul dara, ndax ba mu koy may da koo may àddina ak àllaaxira. Kon lépp lu nekk ci àddina te dagan, loolee murid yi war nañ ci am accès, ndax ñaanu Sëñ Touba la. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci jàllale ngeen di jàllale xibaar, ndax maa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkee woon jamono yi itam, message bi mu doon jottali ci jullit ñi day gën a gaaw a àgg rek. Ndax ba muy wax balixu ani wala aaya, ak bi Sëñ Abdou Khadir di wax naan su nu ko waxee ci rajo bi, bi ci jumaa ji, bu ko murid yëpp déggut tam, kenn ku ne kala présenté ci barab nañ ko ko jottali, mu jottali ko moroomam. Booba jàllale communication yombutoon. Waaye tey lu nu wax fii ci kër Sëñ Tuubaa wala mu wax ko ci jumaa ji, dana fanaani Italie, dana fanaani Espagne, dana fanaani Amérique. Kon loolu lépp payug sunu borom la ci liggéey bi ko sëriñ bi liggéeyal. Ngeen ñëw fii tey nag ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Kër Sëriñ Tuubaa gi, wax naa ko lu yàgg, nee naa leen soxna si 2014 la fi tàmbalee indi ndogu. Wax tam la ko waraloon, te mooy dog dafa jotoon mu jaar fi bëgg a dog, fekku fi dara. Mu ne loolu nag daw na yaramam, ndax kuy ndogu rek Sëñ Tuubaa la jox ndogu. Kon nag bu ñëpp lalee, kenn ku nekk dend ak say jongoma, teg lépp lu ñuy ndogoo, ñu bàyyi kër sëriñ bi mu ñuul kukk. Loolu moom bokkul ci li mën a muñ. Ba mu xëyee ca suba sa la fi indi ndogu, wax ma ne ma tànnal 30 daayira, daayira bu ne nga wax ko mu togg ndogu, su koorug déwén gi ñëwee indi ko. Nga xam ne ba ñuy lal fële lañ doon lale jublu penku, li fi daan nekk ci nit daawul mat 50 nit. Ñuy ànd ak ñoom noona, di ànd ak ñoom noona ba def ko 2014 ba 2018. 2018 nag lañ am tawféexu Sëriñ Muntaxa doon Sëriñ Touba, waxal boppam ne kër Sëriñ Touba fa laa bëgg a woore, bëgg ñu may jàngal xasida yi te may séddaleel ndogu. Ba sëriñ bi waxee loola, njàngum xasida mi waaye Hizbut Tarqiyyah ko féetewoo, waaye séddaleem ndogu yi waa Ahlu Café ko féetewoo. Ba tey jàpp naa ne kër gi li fi ndogoo ci ay nit, ci lu mel ni àjjuma ak lu mel ni kumte yi, ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk commission bi yor mburu mi, wax nañ ne ma danañ dagg 600 mburu. 600 mburu nag, boo ko daggee mburu bu ne ñaari yoon, day nekkoon 1200. Te léeg-léeg mburu mi manqué, léeg-léeg tam mu manqué bañ dagg ko ñetti yoon. Buñ ko daggee ñetti yoon, day nekk 1800 nit. Te bokkut ak ñiy dogoo ci sooroor bi, bokkut ak ñiy dogoo Daaru Manaan. Ñiy dogoo Daaru Manaan, bi ma leen mujjee laaj, dañ ne ma ñu ngi ci 150 mburu yoo xam ne benn bu nekk ñett lañ koy dagg. Jumaa ji itam, bërki démb am na ko fi indi ndogu, muy soxna Dabaloo. Bi ma ko laajee, dana ma indi woon na 350 mburu, te benn bu nekk dañ koo dagg ci digg bi, muy 700 nit. Kon soo xoolee fédération Ahlu Café Touba ci ñetti barab yi ñu nekk ci biir dëkk bi, muy kër Serigne Touba gii ci jumaa ji ak sooroor bi ak Daaru Manaan, mën nañoo wax ne bés bu set danañ fi dagg lu ëpp 1000 mburu, boole ko café gi, suukar si, tàndarma ak lal yi, muy matelas yeeg yiñ ciy lal ak yi ciy ànd, mooy tàndarma ak yu sew sewaan yi nga xam ne waxtu dog tam dañ koy ittewoo. Loolu lépp ñu di ko def bët bu set. Loolu nag ak njàmbaar rek moo ko mën a maye. Waaye nag ndimbale sëriñ bi tam ci la bokk, ndax sëriñ bi nag du dimbale ku dul jàmbaar, sëriñ bi jàmbaar lay dimbale. Day wax ne jàmbaar amul kuñ dimbalee am, waaye sëriñ bi jàmbaar nag lay dimbale. Te jàmbaar dafa am solo, ndax saxaaba yi Sëriñ Tuubaa dana jàmbaar lañ, mag ñu baax ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa tam jàmbaar lañ. Kon ku bëgg am ci yoon wi dara, faaw nga nangoo nekk jàmbaar. Nekk jàmbaar nag ci ñaari mbir rek lay mën a amee, ndax xeex ak xuloo, Sëriñ Tuubaa nee na luubu la, waaye liggéey sa alal ba mu lew la nga joxe ko ngir Yàlla mooy ak ñeme. Te lii ñu fi def lépp dépenser alal la. Am na ñu ma laaj ne ma ndax mën ngaa xayma bis bu nekk xaalis bi nu mu toll? Ma ne leen mënu ma koo xayma. Xanaa damay wax ne la Sëñ Saliou waxoon. Sëñ Saliou bi may ko ñëw ne ko barab bi damaa bëggoon a xam li nga ci def, Sëñ Saliou dane ko loolu de ba ma koy wut, ba ma koy fàggu bind ko ngir xam nu mu toll taxutoon, waaye ki ma koy jox damaa xam ne umpule wu ko, moo tax jërut may jéem a xam lim bi. Daal ne ko lu ma fi def nag, lu mu rafet rafet, su ma gisoon ci àddina lu ko gën a rafet danaa ko fi def, waaye lu méngoog Sëñ Tuubaa daa nekkul ci àddina. Kon nag soxna si tam foofee la nekk, mooy lépp lu mu def fii bañ jàpp ne def na dara, moom jàpp na ne defagul dara, ndax bu doon coobareem képp kuy waaxu dugg Tuubaa gi moo lay dalal. Ndax maamam ju tedd ji Seex Masamba daf daan wax ak Sëñ Tuubaa wax yu baree baree bari. Sëñ Tuubaa di ko nettali ay wax, Sëñ Masamba di ko nettaliwaat. Am na nettali boo xam ne 10 mbir la ko ci Sëñ Tuubaa wax, waaye ba mu demee bay jeexal fukkeel ba, dane ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama jumaa ji su amee 40 at yu teg, ndax xam nga jaamu Yàlla yi gën jaamu Yàlla ciy gën? Sëñ Masamba ne ko Mbàkke, suñ ko xamoon fekke ko def ko.
Mu ne ko dëkkal ma Touba di dalal samay gan moo ci gën. Kon nag moom sunu borom tawféexal na ko loolee nga xam ne Serigne Touba da koo baaxe woon maamam Sëñ Massamba mu di ko def, ndax gani Serigne Touba yi moo leen di dalal, ndax bët bu set ab daayira ñëw fi boo xam ne moo leen di yóbbu ci Sëñ Muntaxa. Barki démb benn daayira bu mag dañ fee ñëw def fi assemblée générale ba pare, ëppoon nañ 100 nit, fii lañ doge fi moom, te Ndakaaru lañ jóge woon. Te dañ ne ma dañoo bëggoon a baasi Daarul Minan, waaye ndeke suñ sëñ bi defal nañu tawféex ba boole ñu soxna Maam Isa ba liñ bëggoon a def nañ ko fi mu jàpp na ci ñoon at mu jot danañ ko def. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kon nag lu rafet loolu su ngeen ko dee wane, te may wax ne àddina léegi njëkkante la, ñi yor lu bon sax dañuy wane lu bon. Kon nag ñun ñi yor lu baax danoo war a waxtu wu nekk ñu wane lu baax, te lu baax munta weesu dogal nit koo xam ne dafa xiif mar ci weeru koor ba ngoon jot nga jox ko mu lekk, jox ko mu naan, tatagal ko, loolu lu ko ëpp aw yi amut. Kon nag ñu ngi sant képp ci tàbbal sa loxo, di ñaan loo ci def yàlla na ko sëriñ bi ful, ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasixiin. Kon nag yéen presse bépp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di ñaanal. Ni ma ko daan waxee at yi weesu, kenn ku nekk ci yéen yàlla na dem ba am jumtukaayu boppam.